Li ñuy wax naan bëñ du ree jàmm. Ah, sama gars yi, Djibril Ngom a ngi nii, Macky recevoir na ko, ah, jox na ko ci millions yi. Sénégal daal, ku bëgg doon millionnaire, demal nga wax Sonko lu ñaaw, waxal Sonko lu bon, trahir waa Yewwi Askan Wi. Non, regarde-moi ce con là avec sa tête de merde là, regarde rek, xool ko rek. Lii lu ko fi jar? Ah, Djibril Ngom, ah, traître nga de, ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax, traître nga. Mais bon, comme que yow maanaam recevoir nañ la, jot nga ay millions, di nga xam ne million du dara, surtout million boo liggéeyul, surtout million boo liggéeyul, di nga xam ne million du dara, jëriñul dara. Danga koy taal mu jeex, danga koy joxe ay dépenses, ay kii, balaa ngay àgg sa kër sax mu jeex, ndax ñëpp nañ xam ne président Macky Sall recevoir na la. Te li gën a ñaaw ak li nga xam ne peut-être di nga ko daj ci biir Sénégal mu gën a metti ci yow mooy Sénégal dina ndaw ci yow trop, dina tuuti ci yow trop. Xam nga rek li tamit daf ñuy fàttaliku li Sonko doon wax yàggul dara ci conférence de presse am bii rek, li mu ne Macky Sall moom affaire xale yii lay jouer, affaire petitesse yi. Képp koo xamante ni nii maanaam teg nga ci Sonko lu ñaaw rek wala waa Yewwi Askan Wi, moom yow lay def xarit, yow lay yëkkati di wax gars yi fexe leen ba ma gis ko. Xam nga rek li mag ñi doon wax, nit dina am ay nit dina dépasser yenn âge yi waaye xelu xale lay yor. Macky Sall mi dañ ko war a diagnostiquer, dem yóbbu ko ci ab psychiatre mu xoolal ñu ko, wala psychologue, je sais pas, ñu xoolal ñu ko ndax kii exactement il est apte à diriger le Sénégal. Parce que tamit loolu foog ñu koy xool, parce que kii acte yu muy def nii, man vraiment jàpp naa ne kii bu wéree tamit du loolu quoi. Non, bu wéree du loolu, parce que yenn actes yi mënoo koy def ba pare ma jàpp ne yow tu es mature. Parce que Macky Sall acte yu muy posé yëpp, boo xoolee yëpp yu muy posé, c'est vraiment de irresponsabilité totale ngay gis ci ay affaire yi muy def. Nee na léegi day changer, day indiwaat premier ministre yi. Ba léegi lu la neex defal, ñun ñi ngay def nii yëpp suñu yoon nekku ci. Ñun en tout cas bu ñu ñëwee dinañ instaurer lépp li ñu war a instaurer, defar loi yi ba nga xam ne kenn du ko jalgati. Képp koo xamante ni def nga lu bon rek wala ngay waaj a def lu bon rek, di nga xam ne lii nii loi bi ma ànd ak pouvoir wala ma ñàkk ànd ak pouvoir, su ma ko defee rek lii dina dal sama kaw. Mais nag bu la neexee maintenant, bu la lu la neex nga def, xaw ma looy préparer, mais lu la neex ma nga def. Mais na la wóor ni 2024 bii doo fi toog, di nga régler élection yi, pare ci jàmm, jóge fi ba pare ñu xool naka la ñuy def ak yow. Bu fekkee ne lépp loo xamante ni def nga ko et c'est pas normal, waxuñu sax ay question de gestion wala affaire yooyu, ndax yooyu moom d'après les lois nee nañ yooyu mënuñu see tëj nit. Mais toute chose boo xamante ni def nga ko loo xamante ni maanaam haute trahison la, man damay ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu am justice boo xamante ni nii indépendante, même bu ak ku mu mënti doon. Bu fekkee ne même bu Sonko moo fi toog wala keneen moo fi toog, nañ am justice bu indépendante, nga xam ne carrément lépp lu waay def loo xamante ni nii méngoowul ak yoon, na yoon dal sa kaw. Parce que nag le Sénégal en a trop souffert des gens yoo xamante ni nii bëgguñu réew mi, seeni poche rek ak seeni njaboot ñoo leen fi nekkal, te mooy sa genre gi. Mais nag acte de petitesse yi man vraiment jaaxaluma ci yow, parce que xam nañ ne nit moom am na yoo am na nooy juddoo, yenn yi da nga koy bëgg di def chaque jour. Ay affaire de petitesse yi da nga ciy bëgg di nekk chaque jour, parce que c'est épigénétique. Nit boo juddoo ci baadoo la, judd ci pauvreté, day nekk sa deret. Mais ñëpp xamuñu ne pauvreté c'est pas seulement nga am alal wala affaire yooyu, mais dañ lay baadoola gi nekk ci yow bi nga xam ne moom ngay dund, genre affaire yu petit yi non yii day nekk sa àdduna ba booy dee day nekk ci yow. Moo tax sénégalais yi dañu war a yeewu bu baax, xam ne ñii nii du ñu gaay yi, te ñii nii du ñu baax ñi. Nañ fi jëli ñii ñëpp, raxas Sénégal, teg ko ci ay raay, parce que Sénégal war na mën a nekk ci benn étape boo xamante nii Afrique ñëpp ay ñëw di ñu seet si naka ngeen def ba développer dëkk bi. Ñun am nañ lépp loo xamante ni nit war na koo am, am nañ lépp loi yoo xamante ni loi yi gën a baax ci monde bi Sénégal am na ko. Lépp loo xamante ni war na mën a jëmal dëkk kanam rek Sénégal am na ko.
Mais lan moo tax ñun du ñu dem? Parce que tamit ñun population bi, benn instant ñun dañu attentif bu mu ëpp, parce que nit day def dara, ñaa la non, nañ ko bàyyi ba élection ñëw. Affaire bi du ay élection. Gis nga, nit day def loo xamante ni waru ko def, ñëpp génn ci tali bi nekk hey, lii waroo ko def. Que muy bu fekkee ne même bu fekkee ne justice dafa joxe loo xamante ni c'est pas normal, ñëpp wàcc ci tali bi ne hey, lii normalul. Il faut que nit ñi di jël affaire bi def ko seen bataille personnelle, di wàcc. Xam nga, comme le cas de Kilifeu, comme le cas de keneen ak keneen, ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen tëj loo xamante ni teguñu ko fenn. Gars yi nañu jóg xeex loolu, parce que injustice buñ koy xeex pour ñëpp tax, ndax suba ku nekk mën na dal sa kaw. Donc buñ koy xeex, c'est pour nit ñi defaraat yoon yi, xam nga, defaraat yoon taxu toogaay yi, je veux dire. Mais bu fekkee ne ñun dañu lu waay def rek ñu naan nañu xaar élection wala affaire yooyu, non non. Gis nga réaction dañ ko, ñun dañ ko war a am, ñun sénégalais yi. Bu nit defee benn affaire léegi léegi rek, gars yi dañuy war a jóg léegi léegi lijjanti loolu, parce que foofu la ñu toll. Tollootuñu ci affaire attentisme yoo xamante ni yooyu yóbbuwuñu fenn. Xam nga, il faut que gars yi comprendre que ne enjeu yi dafa bëri, que Sénégal instant bi moom mooy le pays le plus pauvre boo xamante ni kenn mënu koo ràññee. Sénégal ñëpp a sonn, les gens souffrent. Te balaa nga koy xam rek nga gis gars yi da nga leen di romb, duñu am sax lu ñu naanee café, cigarette bu ñu jënd sax amuñu ko. Ils sont obligés ñuy nekk di tàllal loxo. Xàmmeetoo kan mooy gor, xàmmeetoo kan mooy géwal, xamatoo kenn ak kenn. Ñi war ñëppay tàllal loxo léegi, ñëppay tàllal loxo. Sénégal ñëpp ay mendiants lañ, ñëpp. Léegi géer yi sax léegi ñoom ñooy tàggaate, géwél yi léegi dañu ñàkk seen place. Donc du coup ça donne à réfléchir, parce que il faut que gars yi comprendre que ne affaire bi ñun la, Sénégal ñoo ko moom, te bu baaxee ñoo ko war a baaxal, bu bonee ñun la. Il faut pas qu'on se pose la question Macky Sall la wala du Macky Sall. C'est pas Macky Sall seulement. Ñun tamit population bi am nañ ci part de responsabilité bu rëy bu rëy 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 rëy, parce que aussi dañuy jël nit jox ko lépp ba pare taxaw di ko xool. Dama lay dénk samay mbir ba pare ragal la, loolu mënut a nekk. Il faut que les gens prennent leurs responsabilités, ñu xam affaire yi fan la féete. Parce que tey jii am na ñoo xamante ni depuis événement mars yi, c'est vrai que ñu bëri taxaw nañ xoolaat seen bopp ne Sénégalais yi kat, ah, fu nekk nii ils sont décidés, xam nga. Mais am na yoo xamante ni yow mënutoo ko comprendre. Boo gisee yenn yi di am, yenn genre yi di am, ay ngay gis Idrissa Seck mu ñëw signé ay nu mu tudd, ñëw wax gars yi signalé gauche jàdd droite. Ah, nga xool kii nii ngóor si xaw ma lan ngom, mu ñëw signalé gauche jàdd droite. C'est quelque chose boo xamante ni dafa nekk seeni deret en fait. Maanaam bu nga gis nga bu ñuy wax gor, bu ñuy wax gor dafa jafe, parce que foog say jëf méngoog say wax en fait. Te loolu c'est une chose boo xam ne c'est très difficile pour certaines personnes ñuy tenir compte que ne ñoom li ñuy wax ak li ñuy def benn la. C'est très difficile. Man ñii mënuma leen gobe ci société, du ma sax bëgg a dajeek ñoom ci foo xamante ni nit ñi dañ fay nekk. Ces gens-là méritent de prison à vie la ñuy di mériter genre gii nii, parce que amuñu rasu pour des dizaines de millions nga sacrifier toute une population, parce que yow rek yow da nga war a dund quoi, da nga war a dund. Mais dafa xamul ne million du dara biir Sénégal. Million tur bi la nii rek, tur bi la rek. Million ak foo mënti nekk, tur bi la nii rek. Parce que Sénégal ñëpp xam nañ situation bi fa nekk. Même boo amee million di ko lekk léegi day jékki-jékki ne comme luy waay yow luy raaf, day raaf, day mel nga jël xaalis taal ko. Mais bon, c'est facile à comprendre. Am na ñoo xamante ni mosuñoo dund xaalis en fait, mosuñoo xam luy xaalis, jànguñu luy xaalis, mosuñoo ñafe seen life, xam nga. Parce que ñu bëri dañ foog ne ñafe seen life moom mooy jékki-jékki jàng ba am ay diplôme wala affaire yooyu noonu. Mën nga jàng ba am ay diplôme, doo am liggéey, doo am dara, mais du tere da ngay ñafe sa life, ngay dugg ci tunnel yi di ot xaalis, di jënd, di jaay, di teg ay business. Mais Sénégal foog ñu changer xar kanam gi, que nit ñi comprendre que ne affaire bi lépp liggéey la. Da ngay am conviction, am loo gëm, di bañ boo àndeek nit nga bañ ko trahir. Loolu ay valeur la yoo xamante ni nii dafa am solo ci nit. Man nag moom damay ñaan Yàlla rek, Yàlla bañ ma ba seytaane bañ ma dugg ba nga xam ne am na yoo xamante ni du ma ci dox. Man xaalisu jàmbur sax Damay ñaan Yàlla bu may xaalis, Yàlla bu mu jóge ci pouvoir, Yàlla bu mu jóge ci pouvoir. Waaye genre gi moom ak bonhomme de neige ñii kenn xamul ay lan lañ ci Yàlla. Ñaan Yàlla dimbalu ñu, suturaal ñu rek ba ñuy jóge fi, Sénégal am beneen xar-xaru kanam, naataangi am fi. Waaye ñii tànk ñu ngi fi, traître yi ñoom rek ñooy dund de. Seen biir yi ngeen di mel ni ay kenn xamul lii lan la.